Ki jàng ak ki jàngul ñëpp dinañ mën a comprendre exactement la situation du pays. Léegi fekk dañoo nekk ci réew moo xamante ni ku jàngul moo mën a jaaxal gouvernement asatuma. Kon ñi nga xamante ni njort nañ ñi jàng leen, nañu bàyyi caaxaan. Wax ji mooy Abdou waxu fi lu toll wala lu jar ñu war koo mën a tëj, rawatina ñu jël ko di ko yóbbu instruction. Parce que tey boo jëlee kaawu Azoura Fall rek, man jàpp naa ni fu mu toll nii ñii ñëpp war nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Muy Assane Diouf, muy nu mu tuddati, muy Abdou Nguer, muy ñeneen ñi nga xamante ni ay délit d'opinion lañ def wala écart de langage.
Pourquoi nga bëgg ko comparer?
Non, mais parce que dafa am koo xamante ni il a dit pire. La mu wax moo gën a garaaw 100 000 yoon. Yow mii boo ko waxoon, émission bi du yegg. Man mii su ma ko waxoon, du ma fanaan ni sama kër. Léegi ci ban réew lañ nekk moo xamante ni nit dana am sañ-sañ wax lu ko neex, ñu xëy utal ko lay? Léegi keneen ki wax mu juum sax ci ay waxam, kooku ñu jël dugal ko ci kaso bi. Mais Abdou, boo jëlee beneen boy boobu noonu, Ardo Gningue, fan lañ teg jox ko sursis bu 2 ans? Fan lañ ko teg? C'est-à-dire man réew mi, c'est-à-dire nañu waxante dëgg. C'est-à-dire que bu ñuy wax naan la loi, c'est la loi, elle est dure mais c'est la loi, mais puisqu'elle doit s'appliquer à des humains, on doit apprendre à l'humaniser. Mbir mi warul am exception. Bu ñuy dóor, nañ dóor pour tout le monde. Bu ñuy baal, ñu baal pour tout le monde. Mais Abdou Nguer lay def kaso? Vidéo bi nga xamante ni lañ ko jàppee, ñaar ñi mu bokkaloon émission bi ñëpp déchargé nañ ko. Ki nga xamante ni moo relayé information bi ñëw na affirmer, d'après les informations, kooku nangu na ba moom ci boppam mu ngi ci kaso bi à l'instant T. Léegi ñu toogaat ay 10 jours après, ñu dem utiwaat yeneen élément, ñëwaat yokkaat charge bi. À quelle fin? Pourquoi Abdou Nguer dérange à ce point? Ñun loolu mooy question bi nga xamante ni moom lañ bëgg andi ci kaw table. Lan moo tax ñu bëgg a jàpp Abdou Nguer?
Léegi pourquoi ngeen bëgg koo teg ni ci mbirum politique la et que dañ ko bëgg a éliminer wala dañ ko bëgg a effacer comme ni ngeen koy waxee tout le temps?
Non, mais booy analyser Abdou Nguer, yow mi tey étant journaliste, est-ce que mën nga wax Abdou Nguer lii lañ ko toppee? Est-ce que mën nga wax Abdou Nguer diw la diffamé? Est-ce que mën nga wax Abdou Nguer lii la def ci erreur boo xamante ni moo tax ñu jàpp ko? Mais là, ça devient dangereux. Si vous qui êtes dans le milieu de l'information mënu leen am une information avérée que ni Abdou Nguer lii lañ ko jàppee. Mais ça yi réew mi daal, man réew mi vraiment man.
Diffusion de fausses nouvelles, on parle de diffusion de fausses nouvelles pour ñaari Yi.
Ban fausse nouvelle? Kan? Ban fausse nouvelle? Kan la diviser? Xëy na li nit ñi wax ci suuf moom la jël mu wax ko ci kaw. Xëy na moom baatam àgg na foo xamante ni man Cheikh Tidiane su ma defee vidéo, xëy na 10 personnes na ko seetaan. Su ma waxee samay énormité, Abdou Nguer génne ko, 1000 personnes seetaan ko. Peut-être c'est ça. Mais Abdou Nguer n'a pas dit pire que les autres. Il y a des gens yoo xamante ni tey, si nous étions dans un état de droit, mais docteur Diallo fan la war a yeewoo biir Sénégal? Azoura Fall, comme que utal nañ ko lay, nee nañ ànd ak sagom. Benn conseil daal laa ci gis man, jaar jàpp ma ni war nañ ko yóbbu kaso di ko tëj. Xam nga lan laa gis ne Azoura Fall lañ ko war a def? Maanaam ñu interdire ko muy communiquer dans l'espace public, muy YouTube, muy TikTok, muy feneen fu mu mënti doon, fépp foo xamante ni su waxee àdduna mën a dégg baatam. Loolu doy na ci sentence. Beneen bi stop mooy ñu faji ko. Mais Abdou Nguer ne mérite pas d'être en prison. Dew ma nag dans le fond, je m'arrête tout simplement dans la forme pour dire que ni Abdou Nguer, il ne mérite pas d'être en prison parce que saagawul kenn, c'est ça.
Ouzin.
Abdou saagul kenn. Léegi li ma ko bëgg a laaj aussi moom mooy c'est vrai que nag ñu ngi wax ne ki nga xamante ni moom mooy Azoura ak Abdou Nguer, mën nañ jàpp chef d'inculpation yi bokkul. Ah donc mën nga nangu ni bokkul aussi, parce que kii diffusion de fausses nouvelles, kii discours contraire aux bonnes mœurs la. En fait ñaari mbir yi dama la bëgg a laaj en fait ndax dañu nduroo.
D'accord, foofu da nga ñëw mu ne discours contraire aux bonnes mœurs. Discours contraire aux bonnes mœurs mooy lan? Wax waxin boo xamante ni tegginewul, teguwul ci suñu ak suñu yelleef, comme suñu cosaan. Bonne mœurs, n'est-ce pas? Mais Azoura Fall la def? Mais Azoura Fall dafa saaga ndey. C'est-à-dire que gars yi dañoo jël wax bi, nan laal ko mën a waxee, ñu filtré ko, ñu seggi ko, ñu oyofal ko, ñu xool bi nga xamante ni charge bi nga xamante ni mooy gën a oyof, dugal ko foofu. Mais Azoura Fall saaga ndey la def. Abdou Nguer saagawul ndey. C'est-à-dire que réew mi tamit, il faut que ñu apprendre à dire les choses telles qu'elles sont quand même. Ñu bàyyi nekk fii di ut ay rouages, ay angle mort ak nangam ak nangam, dugg na fi, génn fi. Azoura Fall dafa saaga ndey. Am kenn ku bokk ci ñoom mu ne maam saaga mag, saaga ndey Macky Sall, loolu xaw ma nan laa ko mën a waxee, mu ne loolu c'est tout à fait normal ndax fu mu jaar ak ñoom ak nangam ak nangam ak nangam, dugg na fi, génn fi. Léegi tey ñu jël wax bi, filtré ko, seggi ko, seggiwaat ko, seggiwaat ko, ne le discours contraire aux bonnes mœurs. Ça nanu bàyyi caaxaan, nanu bàyyi caaxaan réew mi. C'est-à-dire que dafa vous dire une chose: ñun dañoo juddu di wax suñu xalaat, màgg di wax suñu xalaat, ci kàttanu Yàlla danañ dee di wax suñu xalaat. Waaye li wér te wër mooy lépp lu nit di wax na ko mën a assumer, na tege ci yar, na tege ci xam-xam, na tege ci teggin, parce que tamit waruñoo mën a yàq ormay doomu aadama jàmbur ni wax lu fi neex. Ci Pastef lañ déggee 72 heures. Ousin mi neexuma, ñoo dañ koy jëlee 72 heures. Amène doy déggoo fi 72 heures. Ñu wër ci plateau yi, dañ lay saaga ndey, saaga sa papa, saaga sa yaay, jël say maamaati maamaati maam. Léegi boo doonee nitu kersa, say waajur ñoo naan la lii ngay def jar ko, yaa ngi liggéey, am nga loo suturloo, bàyyil ñii, ñii kenn mënul leen dara. Dem ba kenn amatul sañ-sañ wax sa xalaat dans l'espace public. Loolu mooy la nouvelle forme de terrorisation, c'est-à-dire qu'ils nous ont terrorisés. Dañoo dem ba nit amatul sañ-sañ wax xalaatam ci penc bi. Pour lan? Ñoom ñooy kan? Ñoom ñooy ñan ba nit mënul wax xalaatam ci réew mi?
Abdou Nguer, li wér te wër mooy sa place n'est pas en prison. Fu Abdou Nguer nekkee ci kaso bi, Azoura Fall, bu Abdou Nguer defoon 2 ans de prison, Azoura Fall 20 ans de prison la war a def.
Mais Azoura, gis nañ liñ koy waxal quand même. Le fait que ñu naan dafa am ay troubles mentaux te jugé guñ ko.
Lan lañ koy waxal?
Xamuñu ba xam juge bi yan sentence lay jël ci moom.
Voilà, très bien. Léegi Azoura Fall dafa bénéficier d'une liberté provisoire. Ñu ne parce que ànd ak xelam, ànd ak sagom, li muy def tey ko. Léegi damay laaj, ñaata nit ñoo demoon kaso? C'était des milliers de personnes d'après les informations. Pourquoi parmi ces milliers de personnes, y a que Azoura Fall moo am privilège bi ñu nekk di wax nii? Azoura Fall kese moo demoon kaso. Azoura Fall kese moo fa jëlee ay, xaw ma, je ne sais pas, ay retard mental, ay déficit ak nangam ak nangam. Ñeneen ñi anañu? Léegi Azoura Fall, ban lan la liggéeyal Sénégal ba moom tey mu am privilège bii? La ma dañu bàyyi fa keere.
Kayre, waaw.
Mais ça, nañ bàyyi caaxaan. C'est réew mi, dañu bëgg a yor réew mi ci laxisme, dañu bëgg a yor réew mi ci verdict populaire. Te bi ma demee Rebeuss jour boobu di seeti Lat Diop, ma gisee booy ñu ne Azoura lañ jël si, fekk naa fa benn ful boo xamante ni ñu mel ni ku dem ci benn marche, am victoire, war a préparer, war a recevoir benn héros, ànd ak moom dem def tële yor seeni drapeau. C'est-à-dire que en fait ñoom, man dama comprendre seen xel mi lan moo ci nekk ba tey. Ñoom, pour ñoom, toujours ils sont dans l'opposition. Réew mi, Pastef du ko defar, Benno Bokk Yaakaar du ko defar, APR du ko defar. Réew mi, doomu réew mi ñoo koy defar. C'est-à-dire que nag bu dee sañ wax lañ ko yaakaar, wala yaakaar ne nit ñi ay poltron lañ, wala dañoo ragal kaso, wala nangam ak nangam, ils se trompent lourdement. C'est-à-dire que ñi leen fal dafa am programme bu ñu leen jaay, nañu concentré wu ci programme boobu noonu. Léegi nag, la justice n'a qu'à faire son travail. C'est pas pour rien qu'on parle du principe de la séparation des pouvoirs. Mais mënuñu nekk ci réew mi am kumba am ndey, kumba amul ndey, ñu ne kenn du ko fi waxee. Fu Abdou Nguer nekkee ci kaso bi, Azoura Fall mérite d'être en prison, et je le dis et je réitère mes propos. Fu Abdou Nguer nekkee ci kaso bi, docteur Diallo mérite d'être en prison. Lii su amul, xamal ni nekkuñu dans un état de droit. Wasalaam.
Tey jii ci cadre boobu noonu, Cheikh, le fait que ñu tegal ko yeneen charge, da nga jàpp ni dañ koy gën a chargé par rapport ak sa situation, wala da nga jàppoon ni ñu ko jàppoon dafa légère?
Xam nañ ni premier élément bi ñu teg sur la table, mënuñu ko fa tëj. Nañ ko war a tëjandool ñëpp, déchargé nañ ko. Dégg naa ne gone bi nga xamante ni moo bind ci page Facebook Abdou Seul ba publier vidéo bi, kooku ñëw na assumer ay propos ba njàpp ko. Kon Abdou lan la fay def léegi fu mu toll nii? Pour ñu mën a légitimer li ñu nekk def, faw ñu uti yeneen charge yoo xamante ni lañ koy dollil pour ñu mën ko téye. Mais lan la ñu koy yóbbu instruction? Li ñu wax ni loolu moo am, loolu flagrant délit lañ ko war a yóbbu. Tànk day tàllee ko mbaa mu banque, ñu àtte ko mbaa ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Mais xam nañu suñ ko yóbbee ci juge bu sérieux, ci uniquement ci information boobu noonu, juge amul juge ci àdduna bu sañ a jàpp Abdou Nguer. Mais problème bi du loolu, c'est-à-dire que Sénégal dafa bëgg ay détails. Lan moo tax ñu bëgg jàpp Abdou Nguer? Loolu mooy question bi. Parce que li muy wax daf leen di déranger. Lan moo tax ñu bëgg a andil problème Badara Gadiaga? Parce que li ñuy wax daf leen di déranger, parce que c'est des voix discordantes, c'est des gens yoo xam te ni Yàlla may na leen benn capacité boo xam te ni mën nañ def éveil de conscience, mën nañu wax ak ay téeméeri nit, te la ñuy wax Yàlla dogal na day percer ci xolu nit ñi, nit ñi dañ koy déglu. Léegi ñu ne kon ñii, il faut les effacer. Yàlla nouveau mot ordre bu bees bi. Le premier ministre dafa wax ni gone yi ñu yónni ci plateau yi amuñu certificat, amuñu xam-xam, di leen waxloo, danañ leen effacer. Bu ko defee borom sañ-sañ yi, borom kilifa yi leen di yónni, ñooñu ñu mën a ñëw assumer seen rôle. Donc dañuy jàpp ni on est tout simplement dans la logique de vouloir anéantir, effacer les futurs opposants. Ñu ngi masawu Abdou Nguer, jàpp nañu foofu du place am. Loolu nag, c'est mon ultime conviction.
D'accord. Alors ñu loolu daf ñuy may sax ñu daal di wax beneen information bi ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum wala sax le cas de Badara Gadiaga. Waly Diouf Bodiang daal dina nekk addu ci ay.